Tey Bercy Dakar, ah, ma nekk fii nga xamante ni mooy monument de la Renaissance, fekk fi koo xamante ni kenn dootu ko laajte ci réew mi, ah, Ismaïla Mbaye, borom nawle daa fort, ah, Ismaïla Mbaye, le griot des VIP. Mais boss, ci loo ne?
Maa ngi ni namm la.
Mais namu naa la.
Maa la raw lu bari.
Tey da nga ñëw Bercy Ndakaaru.
Waaw, damaa ñëw Bercy Ndakaaru.
Seet si Sidi Diop.
Da ku ne xam na ne tubaarkàlla xale bi daan ne ci yoon. Tubaarkàlla xam fi mu jóge, xam fi mu toll, waaye xam fi mu jëm.
Dëgg la.
Da fexe ne tubaarkàlla macha Allah ba réew mi ñu ne mu marqué fi empreinte am ci ay way.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba pare mi ngi ci xam nag.
D'accord, di liggéey.
Di liggéey.
D'accord.
Ànd koog nag jàmbaar ji.
D'accord, Matar Diop.
Matar Diop suba teel.
D'accord.
Nga xam ni ko xool ku ñu xool ci moom merenu ci mbaaxam bëgg nu mën noo sagal.
D'accord.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Mais Ismaïla, xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Tey dañ fay gis waa Faramareen, gis fi képp kuy axlu musique. Tey amul fii laa far, fee laa far. Nan nga gisee loolu?
Xam nga Yàlla daa dogal ni xale bi daa mën a way.
Waaw, Sidi Diop, waaw.
Te ay wayam boo koy déglu, da ngay sentir sa bopp.
Waaw. D'accord.
Te da ngay sentir démb.
D'accord.
Da ngay sentir tamit tey.
D'accord.
Loolu waral na sax sunu bis bii ñu jëm di le premier décembre.
Waaw.
Moom la ñu jël pour mu way ko.
Sidi Diop.
Ànd ko El Hadj Alassane Mbaye. Ku ne xam na ni maanaam loolu danoo dekkil diggante Youssou Ndour ak Ndiaga Mbaye.
Waaw, day garaaw. Waaw, loolu day garaaw.
Muy loo xam ni réew mépp ñëpp ko bëgg, ñëpp ko apprécier.
Waaw. Waaw.
Xale bi daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais seen bis bi la première, dama cee sant, dama cee dégg Amadou Ba.
Ñëpp ñëpp ñëpp.
Lu ko ci?
Waaw, lu ko ci boo dee xool ndax ñun moom ay géwalu Amadou Ba la.
Ah d'accord, na leer.
Waaw.
D'accord.
Mouvement bu mag boobu ñuy wax ne àndu nawle yi derrière Amadou Ba. Fa tabarakallah ku ne xam na ko.
D'accord.
Mu bëgg nu lool.
Waaw.
Di sunu xarit nag. Fonk nu. Ànd ak moom ba dara dul woon dara.
D'accord.
Looloo waral lu ñuy tëgg da siy nekk si biir.
D'accord.
Loolu rek la.
Kon ñu ngi waaj le premier.
Le premier décembre du yomb.
Wool Sénégalais yi.
Parce que dañ ciy ànd ak label bu mag bi.
Waaw,
Nga xam ni ku mu gunge nga ñeme. Muy Subatel Music.
Ah kon le premier Ismaïla Mbaye da ci ànd ak Ismaïla Mbaye. Kon yow léegi yow non yow yaa ngi Subatel léegi wala?
Non, man Subatel laa bokk.
D'accord, loolu laa bëggoon xam.
Waaw, Subatel laa bokk.
D'accord.
Fa laay liggéeyee.
D'accord.
Maag suma xarit bi Modou Mbaye. Loolu Yàlla dogal.
Waaw.
Waaw.
Alaaji Assane Mbaye mi ngi waaj.
Waaw, ta teewul nag ñëpp a koy waaj, nawle yëpp.
Waaw.
Di ci woo nag Maria Yacine May sa biige. Ndax day nawle bu mat nawle.
Sa xarit.
Sama xarit. Ku ñu bëgg lool. Mën ñoo cëral. Fu mu ne fekk sagal nu. Di ko si woo bu baax a baax. Di si woo ñëpp daal. Guddi gi daal mi ngi noonu. Di xam ni daal ku bëgg a dégg way.
Waaw.
Bëgg a dégg spectacle bu mag.
Waaw.
Le premier décembre.
Waaw.
Gars yi daanu xam ne nag ah.
Ngeen ànd ceeg Matar Diop.
Ñu ànd ci nag Subatel label bu mag bi.
Kaay Modou Mbaye, mais excellence.
Mais daal.
Excellence, excellence, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar daal.
Tey da nga ñëw Bercy Dakar.
Waaw, dañu ñëw bés Dakar daal, dañu ñëw bés Dakar, waaw.
Mais tey seen teewaay rafet na fi ah.
Waaw, suñu teewaay Waaw, li ma yëg mooy macha Allah, ndaw lu rampe ba yegg si fii mu yegg si tey, macha Allah, ànd kook ay nit ñi mu ko war a àndal.
Tey loo yëg, tey loo yëg?
Ndax ñun ku xam ku gis suñu teewaay xam ni ñun dañoo bokk ci biir Subatel. Ndax Matar Diop Subatel fi mu nu teg bëggunu, fonkunu, fu mu jëm yóbbunu, lu mu am may ñu ko, di waxtaan ak ñun, boole ñu ci biir si Subatel. Sidi di sunu xarit, di nit ku baax, moom it ku Yàlla baaxal, loolu moo waral sunu teewaay.
Kon Sidi le premier moo koy way.
Le premier décembre Sidi moo koy way. Ndax dañoo boole mo tradi moderne.
D'accord.
Waaw, xam nga Youssou Ndour dafa doon defoon duo ak Ndiaga Mbaye.
Waaw.
Te boobaa tey loolu amaatagul.
Waaw.
Moo tax ñu bëgg ko indiwaat Sénégal, indi ki nga xamante ni moo di Alaaji Alassane Mbaye, ndaanaan lii. Malick Coumba Dior diggéen Ndiare sa sunu mag ji.
Le griot des VIP. Chéri Mané Mbaye.
Séeri Mané Mbaye ñu indi ko boole ko ki nga xamante ni moo di Sidi Diop, ñu bëgg ñu war a jàkkaarloo nag.
Waa léegi bis bi ma dama ciy dégg Amadou Ba. Lu ko ci?
Waa xam nga yow boo ma xool xam nga sama digganteeg Amadou Ba. Sama digganteeg Amadou Ba xam nga ko.
D'accord. D'accord.
Loolu àddunaa ko seere.
D'accord.
Ñu ànd ànd bu rafet. Suñu borom dogal li mu dogal ci moom. Président Macky Sall mu gore mi ni ko jiital naa la. Siège bi ma toog. Ginnaaw bi ma la xoolee ñëpp, càmbar ñëpp, gis naa ne su ma la fi tegee sama liggéey bi ma commencé di nga ko yeggale ba jël ko ba def loo xam ne sax yaakaaruma ko woon. Kooku nag buñ dee tëggu guddi gu toll nii, may géwalam di réppam, ñu jox ko ci ab cëram ba mu mat sëkk. Ñu jox ko ci ab cëram ba mu mat sëkk. Moom le premier ministre Amadou Ba, prochain président de la République du Sénégal, loolu moo ko ci boole.
Kon rendez-vous le premier.
Rendez-vous le premier décembre.
Ca fan?
Guddi nawle yi Teg Sora Théâtre National dañee Sorano. Nga xam ne lu ne Moustapha xew.
Dina mel ni ba Ngor Ndiaye mbaay bi noppee di dem.
Tani noppi dem, yow da ngaa baax.
Nawle daa fort.
Yàlla na Yàlla def ci seen bi jàmm.
Amiin.
Yàlla guddal sa fan. Daal nit ku baax nga. Nit ku yaru nga, nit ku yiw nga. Nit ku fonk doomu aadama nga. Te xam nga ne nawle daa fort. Moo tax yaa ngi koy doxal saa su ne.
Mais ku la ñëwal?
Ku ma ñëwal, waaw, gis nga Baye Modou. Baye Modou sama téer mag bi. Baye Modou fi jaar. Balaa waaw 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 waaw.
ma daal
Àdduna teraanga rek la.
Kese.
Kese.
Ayca Bercy Ndakaaru ak dalu ayca jëlal Ismaïla Mbaye. Samay xarit lañ. Alsane Mbaye moo suñu DG. Xolo daal li. Ayca nawle daa fort. Monument de la Renaissance ah soxna si na ngeen def.
Ñoo ngi fi.
Tey da ngeen ñëw baal si quoi.
Non, dañoo ñëw pour yëngal si. Ñun ñam tàmm nañ baal.
Tey yëngal la.
Dañoo ñëw dëbb dëkk bi.
Da ngeen ñëw.
Dëbb dëkk bi.
Ki engagé na de.
Ah mais si yow dañu gis te doo gis engagement suñu biir.
Waaw, Matar Diop suba teel dafa garaaw.
Non, kii way a garaaw.
Sidi Diop.
Matar Diop moom kenn waxul ay waxam.
D'accord.
Promoteur bi ñëpp bëgg. Borom suba teel label bi wóor.
Waaw.
Ku amul wéeru waaye da ngay neex a ba max. Ku nekkul suba teel da ngay neex a ba max.
Mais tey Ngor, Wakaam, Yoof, Ndakaaru ñëpp a génn. Soxna si lan moo tax loolu?
Waaw, mais kii way daa mën a way.
Sidi ah.
Kii way wayantuwul de.
D'accord.
Day way.
Ok.
Ñëpp di ko déglu.
D'accord.
Waaw, kon daa man.
Kon loolu wax waa Sénégal.
Ngeen tey ngeen ay dégg ay way. Tey di ngeen dégg Diop rëbb ba dëbbal leen dëkk bi ba mu mokk rumbax.
Mais soxna si. Tur bi?
Layla.
Layla Sidi Diop.
Waaw, doom Sidi.
Doom Sidi.
Waaw.
Mais Layla tey da nga ñëw Bercy Dakar.
Waaw, seetaan suñu artiste bi la Golden Boy. L'enfant chéri de Guédiawaye.
Waaw.
Ki téye musique bi nag.
Mu ànd ak label Subatel.
Subatel waaw.
Subatel production.
Matar Diop Subatel.
Matar Diop Subatel. Mais yow koy topp yow?
Sidi rek laay topp. Waaw, mooy sam papa moom.
Sidi ngeen.
Waaw.
Kon Sidi Diop family. Ñu waxandoo ko Sidi Diop family. Sidi Diop family. Acca dallu Dakar. Tey nu ngeen dundee Bercy Ndakaaru bi?
Waaw, kontaan rek parce que ki xewle lii du ma ne àdduna sax. Mais daa wër monde bi.
Dëgg la.
Muy ku baax.
Dëgg la.
Muy Sidi Diop.
Dëgg la.
Bu wootee nag nii rek la war a mën a mel. Waaw, kooku saabu jaraay yaayam ah Omar Diop ay baayam. Muy ku baax nag. Mu uuf musicien yëpp nag. Barke maam Seera Fall bëgguñu.
Dëgg la.
Moo tax tey moo waral lii.
Yow musicien nga.
Waaw.
Yow loo joué?
Man maay joué sabari Abbas Seck jëre.
Yow yaa joué Talmbati.
Waaw, man maay Seck jëre Moussa Mbaye Sakha Yangala Mbaye. Dëgg du neex. Bokkum ndayu Abou Sala jëre.
Waaw.
Bokkum ndayu Madi jëre.
Abu Abu kaay Abu kaay Abu kaay.
Dëgg du neex.
Dëgg la. Abu kaay. Abu kaay. Mais Abu tey Bercy Dakar la.
Waaw.
Mais Abu tey réew mi yëngu na de.
Waaye réew mi day gën a yëngu incha allah. Ci kanam tuuti.
Waaw.
Non, ci kanam tuuti dina mel ni mbaxalu xottu butéel.
Laa ilaaha illallaah.
Barki sëñ Fallou.
Ah.
Dina neex, dina yëngu. Ci kanam. Ndax Sidi dafa namoon gaañi te gaañee ko gën a nam. Tey dina neex, dina yëngu.
Lu ngeen xam ci Subatel Matar Diop?
Waaw, Matar nit ku baax la.
Matar nit ku baax la, barki sëñ Fallou. Waaw, nit ku baax la, nit ku rafet xol la.
D'accord.
Nit ku mën a sonn ci doomu aadama.
D'accord.
Barki sëñ Bamba, Matar maak moom du tey.
Ah, yàgg ngeen.
Maak moom 2009 ba léegi.
D'accord.
Muy sama grand di sama xarit di nit ku baax nag. Waaw.
Kon on se donne rendez-vous tout à l'heure.
Tout à l'heure fii toj.
À tout à l'heure. Ah.
Awa la, Awa.
Awa. Awa bu Sidi Diop. Mais Awa tey non seulement sañse bi, mais tey lan nga yëg tey ci bis bi di Bercy Ndakaaru?
Ah, mais contentement rek, contentement rek laay yëg quoi.
Ok. Label Subatel loo ñu ci mën a wax?
Si label bi laa bokk, donc label bu baax la, label bu mag la, macha Allah daal.
On se donne rendez-vous tout à l'heure.
Incha Allah.
Awa nan?
Awa Thiès.
Awa Thiès. Mais Awa moo bari dosé. Ayca. Boy kaay, boy kaay. Ambiance, boy ambiance. Ambiance, ambiance. Kaay leen seetaan Sidi ñëw na. Wuyaay. Waaw waaw. Wuyaay. Sunu People TV. Bandi baa ngi nii.
Bandi yaa ngi nii.
Ah, bandi yaa ngi nii. Bandi yaa ngi nii. Daalu Dakar ziar naan ci loo ne.
Mais daal maa ngi nii di la bëgge.
Mais boss, non seulement waxuma li nga def, mais tey Bercy Ndakaaru tey da nga mel ni ku nekk Paris.
Non, ñu ngi Paris.
Waaw.
Bercy Ndakaaru xoolal fii ni mu mel. Macha Allah, te bu ñu yéegee léegi ci kaw dëkk bi yëngu.
Ah, Boss, tey loo yëg, tey loo yëg?
maa la wax loolu. Non daal moo kontaan ak bég. Wax dëgg Yàlla xam ne lii Sidi day xale.
Ngor.
Waaw, di liggéey tey.
Yoff ñëpp
ak waa kii waa Caaroy géej.
Waa Géejawaay.
Tey ngay gis ba gis ku daanu. Tey ngay gis concert boo xam ne ay daanu rab day am.
Laa ilaaha illallah.
Ñu indi da ay soow ak lépp lañ fi indi.
Mais boss, yow musicien nga.
Waaw.
Qu'est-ce que tu joues? Looy joué yow?
Ah ma joué Tumbaay.
Laa ilaaha yooyu naan pang pang.
Maa la wax loolu, kenn waxatu ko.
Tur bi.
Madi Camara yëral ci xol.
Madi Camara yëral ci xol.
Neex na.
Suba teel.
Daal maa la wax.
Bercy Dakar la ñu wax. Tey Sénégal yëngu na de.
Waaw, Sénégal moom.
Ah
ci yëngu la dëkk.
Ah
yow xam nga ne Sénégal rek ci yëngu la dëkk yow.
Mais tey dafa raw tey.
Waaw, ñun moom xam nga ñun ñooy Sénégal.
Waaw.
Waaw, moo tax mu raw tey.
Bercy Dakar.
Waaw, Bercy Dakar.
Waa Yoff, Wakaam, Ngor, Almadi, Caaroy, Géejawaay ñëpp génn. Njàpp tey loo gis?
Kontaan rek parce que c'est le Sénégal qui gagne.
D'accord.
Tey jii ñun ay doomu Sénégal lañ. Bu ñu wootee nag wax dëgg fa Yàlla doomu sénégalais yi génn. Parce que tey ñi nga lim ñëpp ñooy Sénégal.
Waaw.
Tey jii boo jugee beneen dëkk, ba wàccul Wakam di nga wàcc Caaroy, mbala nga wàcc Pikine, mbala nga wàcc Medina, mbala nga wàcc Guédiawaye, wala nga wàcc Diamaguène.
D'accord.
Kon donc Sénégal a ñëw.
D'accord.
Waaw.
Njàpp tey dama fay gis ba gis fi waa Faramareen. Kon loolu moo wane ni tey musique bi ñun ñëpp ay doomu nday lañ.
Waaw,
tey amul kii fii nga far, kee fee nga far.
Waaw, ñun ñëpp moo tax mooy li may wax chaque jour rek, ñun ñëpp benn lañ. Wally, Sidi, Youssou Ndour, Mapenda, ñëpp benn lañ. Moo tax tey jii bu Sidi xewle, ñëpp ay ñëw, bu Wally xewle ñëpp dem. Loolu dong la.
Matar Subatel tey ah Matar label bu mag.
Kooku moom dañ ko war di ñaanal.
D'accord.
Ndax xol bi ko Yàlla may ko keneen. Loolu rek laay wax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam.
Waxal daalu Ndakaaru.
Daalu Ndakaaru.
Choose the town.
Choose the town.